Nga xam ni nag tudde nga ko jara tudde bis, ndax Pape Alé doomu lébu la, te bu ñëw bu jógee fukki penc yeeg ñaar yépp daal di jug. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaye tamit may ma rek kii rek moom moo des, may remercier ki nga xamante ni moom mooy acteur u développement bi nga xam ni moom la ñuy tuddee Pape Sow, nekk acteur u développement bu nekk ñàgg ak Lac Rose. Waaye Serigne Ousmane Yadd borom bismillah, maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Jërëjëf Sala.
Jërëjëf. Wuré ba dem na këng waxi mag dem dénkaane bàgg war na mbaam. Lu waay doon jaay tey mu lamb. Bu ñu nee grand combat bi ci diggante ki nga xam ne moom mooy Naaru Sokaas. Naaru Sokaas kenn dootu ko laajte, un grand champion di ndaanaan am fi tàkkusaan gu ne nga xam ni. Waaw, mu ne mi ngi woo vieux Ol Malaw, nee na mi ngi woo vieux ak kan, vieux Sow ak bàcc. Kon ñoom ñooy rek, ñoom ñooy li tax nga daan waaj. Ah, ñoom yéex na noo ñëw de. Ay ca boog. Kon nag ñu yóbbu ki nga xam mooy Naaru Sokaas, yóbbu ma naar. Mbassa Mbassa ayca.
Waaw.
Yóbbu ko.
Yóbbul, yóbbul Mbaye Dieng, Mbaye Dieng.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, ñëwul toog.
Père.
Waaw, mais Bamba.
Père.
Combat bi boo gisee.
Waaw.
Combat bi am valeur.
Waaw.
Ki ko tëgg dafa am valeur, muy Zalba, di suma rakk, di suma xarit. Père Maysa mi ngi koy wax léegi. Zal sama rakk la, sama xarit la.
Waaw. Père, waaw.
Ok.
Ñaari mbër yi kaay leen.
Zal sama rakk la, sama xarit la.
Waaw.
Li tax Yàlla mooy boole ay nit. Mun naa ni ba ma fu ma mus a jaar rek, rajo yi ma jaar yëpp bëri na nag. Man nag maa dàqa transhumé sax politiciens yi. Man rajo yëpp raatale naa ko, la ko tàmbaloon ca Oxygène, Canal Info, Sen TV, 2S TV, DTV, ITV, rajo yi moom mënu ma leen a lim. Mais Yàlla day def émission làmb bu may def rek, Zal mooy doon sama consultant. Suñu ànd ak léegi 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 mat 20 ans. Muy suma rak, suma xarit. Li ma ko jàppee mooy valeur. Zal musuma ko yóbbu ci benn service mu dugg bureau directeur wala mu dugg lu ci yoonam nekkul, wala nga mu wala muy def yoo xam ni sax yi, parce que man ku may ànd rek ci ak mat laay ànd. Man bëgguma nit ku matadi. Ku am Yàllaa la jox, ku ñàkk Yàllaa la xañ, mais doyee di nit a koy teg boppam. Te Zal doyee diwul benn yoon. Zal dafa yaru, Zal dafa yiw, Zal xaalis du ko boole ak nit. Zal yaru na, am na fulla, am na fayda. Loolu laa ànd ak moom. Dama ko def comme rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Loolu laa ko jàppee ci jikkoom la. Moo tax Zal maa ngi lay gërëm bu baax. Drapeau bi nga tuddee Pape Alé nag mooy drapeau Sénégal. RTS mooy télévision Sénégal, télévision nationale. Kon képp kuy sénégalais rek, jàppal ni bis boobu sa bis la. Ñi ngi ciy woo Pape Alé, ñi ngi la ciy woo bu baax, di ci woo tous les directeurs généraux yi nekk RTS yëpp, muy góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn. Le 13 juin daal drapeau la boo xam ne drapeau Pape Alé la, ak drapeau ki nga xam ne moom mooy Pape Sow, ak drapeau ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Yadd. Kon bis boobu c'est la fête, ñaari champion yi di ko bëree. Li ma naan nag man du ma ci sori.
Lu tax?
Naaru Sokaas mi ngi noonu. Mbay Jëdd mi ngi noonu. Bamba ngi nii, na neex.
Na neex. Père, combat la boo xamante ni combat bu am solo la. Tey jii bu ko temps bi mate woon, dinañ woo ku mel ni Matu wala ku mel ni Babacar wala ku mel ni Waaw, mais temps bee ko matewul. Moo tax ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Père a ko wax léegi, nee na segam tuxkat yi ci boppam dañuy tuxalante. Kon ñun tey jii yéen lañ am. Waaye combat la boo xamante ni combat bu am solo la ci seen carrière, surtout ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dia 2. Ah, mais combat bi ki ñu ko tuddee, wax nga ko léegi, muy directeur boo xamante ni mu nga foofu ca RTS di ko gérer. Kon yàlla na Yàlla defal ko jàmm, muy Pape Alé Niang. Léegi Mbaye Dia 2 mi ngi nii. Mbaye Dia, ñu bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan. Ah, nee na nga njëkk a nuyoo, yaay kilifa gi.
Waaw, baax na. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di leen ñaanal Yàlla fi ñu tëdd. Yal na leen Yàlla jégal, yërëm leen te xare leen àjjanay firdawsi, ñoom ak ñin fa tëddal ak ñin ñëpp. Yal na leen boole Yàlla, Yàlla boole yërëm leen ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu avant tout force de sécurité yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Yal na leen Yàlla sàmm te aar leen barke Alquran. Di nuyu journaliste yëpp, tëggkat yi, maa leen di siyaar. Papa Ndiaye, siyaar naa la yow suñu yumpaañ boobu. Di nuyu suma père Bourkhane Saliou. Yow boo xewlee, li may wax nii dama koy wax nii, dama bëgg ku nekk déglu ma. Yow boo xewlee, képp kuy yëngu ci wàllu làmb dalaa war a fekk si. Waaw kay, maa lay nuyu nag baax a baax. Yal na la Yàlla taxawu sa bis bi, yàlla na dàq ci bis yi, te loolu la war a demee. Yow sa bis dafa war a dàq ci bis yi, ndax ku xewle fekki nga ko ak fu mu mën a nekk nag. Waaw kay.
Waaw.
Affaire bi yàggatul nag. Am na loo wax léegi léegi nii.
Nga ni?
Léegi léegi dafa am loo wax.
Waaw.
Da nga ni combat bu am solo.
Waaw.
Si ñaar ñi.
Ma ni Waaw.
Surtout. Lu tax surtout?
Surtout parce que moom mooy xale, moom mooy xale.
Ah, parce que moom mooy xale.
Moom mooy xale.
Takk màgget nag yomb na, waaye suba la ngénte lee jafe. Déggoo ma de.
Mbaye Dia, maa ngi lay nuyu.
Leer laa lay wax. Ma ne takk màgget yomb na, waaye suba la ngénte lee jafe.
Dégg naa dëgg de.
Noonu la demee.
Acca Mbaye Dia, maa ngi lay nuyu.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, ginnaaw bi ñu jullee ci Yonent bi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm suma ndey, di gërëm sama baay, di sant sëriñ, sama sëriñ Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di sant sama sëriñ, sëriñ Jiili mu sëriñ Xalil Mbàkke mu sëñ Fallu, di sant magam, di ko ñaanal jàmm, sëñ Fallu mu sëñ Xalil, di xalifab sëriñ Xalil sama sëriñ, di ñaanal sëñ sama sëriñ, sama baay, sëriñ Ibrahima Xalil Mbàkke, suñ borom yërëm ko, xaare ko àjjana, moom mboolem jullit ya fa mu fa fekk ak ñu ko fekk ñëpp. Di ñaanal sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, suñu borom jégal ko te xaare ko àjjana ak mboolem jullit ya fa fekk ak ñu ko fekk ñëpp. Di nuyu ñi fi teew ñëpp. Père, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bëggee.
Maa ngi lay ziar.
Di sant Zal bu baax. Zal suma grand, suñu lépp, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Et puis tëgg na loo xam ne sax moom xamu ko, le 13 lay comprendre. Di ñaanal suñu papa ak suñu yaay toog fi yëpp ak suñu mag, di leen ñaanal jàmm, yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp ak mbëri yëpp. Di ñaanal caatu falang, sëtu falang, suñu borom defal ko ndam, Antoine 2 ak Boy Niang 3, yal na leen Yàlla may ndam ñoom ñëpp. Di ñaanal service d'ordre bi jàmm, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, seen liggéey rafet na. Journaliste yi, géwél yëpp, ñu ngi leen di sant, leen ñaanal jàmm. Ñi ma àndal ci bunt bi, samay grand, sama di ko jiital, di jiital sama grand Pape Gueye, di suma taawu yaay, bàyyi lépp ànd ak man ak gars yi ma àndal yëpp. Damay bañ a lim di jum, yéen ñëpp balla, yéen ñëpp maa leen sant, leen gërëm.
Jërëjëf.
Père.
Fils.
Père, dégg nga naaru léegi.
Waaw.
Mu ne takk màgget yomb na, waaye suba la ngénte li moo jafe.
Bilaay bilaay, wax na dëgg.
Mbaye Dia, wax jooju noo ko déggee?
Laa ilaaha illallah.
Waaw, xam nga wax de moom dafa yomb de. Wax billaay yomb na, mais lim jël xamu ko. Billaay wallaahi taala.
Maanaam bu ma ko xaymaa, daf lay wan ni jël magum mbër yomb na, waaye daan koo jafe.
Xam nga lan moo ko dal?
Ci jàngat bi anaaru du loolu.
Xam nga lan moo ko dal? Daa fekk ñëpp yi tànn feebar mu jël siti. Te kenn mënul ci moom lenn. Déggoo ma de.
Na gën a leer.
Wuy ma.
Le 13 waroon nay tey rek, Yàlla baax.
Wuy ma, doonal sida.
Yàlla xam na ni de. Billaahi waa, xaaral ma wax la.
Ma ne ko doonal sida, bu boobaa nga xam ne am na garab.
Nañ waa.
Da nga bàyyi feebar yi taamu siti, mu ne ko nekkal sida.
Nañ ko benn benn rek mu neex.
Nee na loolu ko benn benn kon.
Yow grand bu ma respecté nga, parce que xamul tax da nga am respect ci doomu aadama. Yàlla xam na ko, dama lay suivre. Musuma gis nga def signature contrat ba drapé. Mais non, baabuma ko, non. Man li ma ko wax dafa leer. Man raayu ma de. Li ma koy wax nii moo nekk. Soo amul woon da ngeen mën a lu amul. Dëgg la, musuma gis signature bi.
Signature musuma gis nga wax lu warul wax. Mais Yàlla xam na ni de.
Mais lamb la, lamb la.
Li ma lay wax nii du ay caaxaan de. Billaahi, ci kàttanu Yàlla nag laa ko teg. Ndax jaam amul, mënul, xamul. Yàlla moo am, moo man, moo xam te mooy dogal. Mais li may wax nii ci gëm sama borom ak yaakaar ko laa ko teg. Mais ci kattanu Yàlla, boo xeexee dinaa la duma, boo bëree naa la daan. Maa la mën fuuf.
Ah léegi kay fi mu toll nii yow tegatoo ko ci Yàlla yow it.
Waaw, dégg nga, ci kattanu Yàlla.
Kattanu Yàlla boo may kii.
Waaw, mais xam nga non, xam nga jaam bi, xam nga jaam bi sax, xam nga jaam bi day sabablu.
Naa la boo xeexee dinaa la duma, boo kii naa wuy ma gis nga. Non, boo demee ba xaaral ma wax la fii sabab lu amatu fii. Boo demee ba wax Yàlla rek moom amatul leneen loo ciy teg. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci bis bi, que le meilleur gagne. Kase nga ci war a teg. Amul leneen.
Non, xam nga jaam bi boo ñaanee, xam nga nit.
Xoolal moom li ma la ciy wax moom, li ma la xaaral ma wax la man li ma la ciy wax moom bariwul. Boo bëggee dégg-dëgg, man du ma ni kenn may ma ñeex.
Xam naa loolu.
Ñeex du ma ko ñaan kenn.
Ngir yéega xam naa ko.
Eh, dafa nànk ma wax la, damaa yore cere ju bari te dama koy siim.
Dëgg la, dëgg la.
Munoo ma koo teree siim mbay.
Dëgg la. Non, jàmbaar nga.
Doo ma ko teree siim de.
Kon da nga bëgg a fuqati li
Non, jàmbaar nga.
Sama cere ji dama koy siim laa wax.
da ngay fuqati ñeex bi mu yor.
Ooy doo ma bàyyi. Doo ko nekk.
Mbay ja.
Non, jàmbaar la de, nungul naa ko. Champion la, billaay champion la. Te li ma gën a neex ci moom mooy gaynde la, day rayante. Te man lu ma mën a am rayante moom ko gën a. Man leen rek laa lay ñaan grand, ngir Yàlla warusul bari bi sifflé rek su la tànk ñu jàkkaarloo.
Yàlla tere may def loolu loolu du ma ko def.
Soo amee une minute te dóoruma la nga daanu ma bàyyi la am. Déggoo ma de.
Man daal lu ma làmb may, man lu ma làmb may dama koy jël.
Maanaam ci carte déggoo ma.
Su ma waree arrière damay arrière, su ma waree taxaw damay taxaw, su ma waree def nii damay def nii, su ma waree def nii damay def nii.
Xala waa d'accord na, d'accord na. Léegi waa léegi yow ñaanatuma la dara.
Dee ma topp rek yow.
Xam nga lan laa bëgg?
Ah.
Làmb ji rek ñëw takk ngeen mu taxaw. Boo yëg ci kartanu Yàlla boo yëg xanaa nga génne stade bi.
Yal nañ ko Yàlla defal. Yal nañ ko Yàlla defal. Yal nañ ko Yàlla defal.
Mais boo yëgee ci kaw tribune bi sax ma fekk la fa def la ni ma lay def
Yal nañ ko Yàlla defal.
Léegi Mbaye Dia, Mbaye Dia, Mbaye Dia, Mbaye Dia, yaa ngi ko naan mu taxaw.
incha allah.
Léegi bu taxawee, est-ce que da ngay dem fekki wala da ngay taxaw comme moom?
Waaw, loolu moom jërul wax.
Ah.
Xam nga ki la naa taxawal am na lu mu naan ci sama xalaat. Ñaanatuma ko dara. Moom mooy mag, man maay xale.
Non, ñaan.
Waa xaaral rek.
Léegi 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 defal naa lan nga bëgg nga ni loo ma ñaan, loo ma ñaan léegi.
Waa xaaral rek. Loo bëgg, lu ma bëgg.
Yow non, waaw, loo bëgg?
Dama la koy ñaanal sax. Du ma la ko ñaan.
Waaw.
Dama la koy ñaanal.
Non, wax ma loo bëgg. Wax ma loo bëgg.
Waa déglu rek. Yàlla na la Yàlla may wér ak tal. May ma ko, may ko ñi fi teew ñëpp ak mbooleem ko bëgg a ñëw làmb ji.
Waaw. Amin. Amin.
Takkal ngemb rek ñëw taxaw ci kàttanu Yàlla. Loolu rek laa la waaw, taxawal rek.
Ah, ma taxaw. Ah d'accord, ma taxaw.
Même boo taxawul yow ñëwal ci làmb ji rek.
Mën naa ñëw ci làmb ji.
Xanaa nga génn stade.
Yàlla na ko Yàlla def. Xoolal.
Waa ca woote leen.
Eh, xaaral ma wax la.
Waaw.
Li nga bëgg dinaa la ko defal. Bu arbitre bi nee fër, jàppal ni beneen paa du fekki moromam.
Sa diggante Yàlla wax ci kanam déglu ma.
Lu tax ma lu tax may waat?
Waa déglu ma rek.
Du ma waat de.
Da nga ko wax ci kanamu ñëpp non.
Waat moo dul waat. Ñun ay jaamu yi ay jaam lañ.
Mais Naaru.
Du ma waat. Fas yéenewu ma ko.
Naaru, lu tax nga njëkk a wax léegi sànq après nga weddi waat? Da nga ni woon doo taxaw.
Signature contrat, signature contrat laa nekk de.
Kon da nga koy nax fi nekk nii. Booy kii da lay nax de.
Mënu ma nax.
Kii da lay nax de.
Non, mënu ma nax.
Xam nga gars yi ne mag du dàq day koj.
Kii lim nar lépp xam naa ko, mais lu xalaat day sonal boppam rek.
Mag du dàq day koj de. Kii da lay koj de. Baax na.
Mais Mbaye Dia, Mbaye
Kii da laa bëgg a nax de.
Waaw, ñu bu ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Acca gay woote.
Di jula comme li ñuy wax rek, ñun ay mbër lañ. Bu signature bi jotee dañ koy def ba mu neex. Après ñu xam ni ku ci nekk respecté sa morom. Après ñu def ko, bu jeexee jeex na. Du ñu ay adversaire, adversaire u benn fan kese la. Après bu jeexee jeex na. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu bis bi ñu ñëpp ñu fekk ko. Di woo waa Pikine yëpp, waa ginnaaw raay, di nuyu bu baax a baax suñu waa écrit muy waa xam sa cosaan. Maa leen di siyaar ñoom ñëpp. Di ñaanal Yàlla Boy Niang, combat bi mu jëm Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal Prince aussi ci li mu jëm Yàlla na ko Yàlla may ndam. Képp ku am combat Pikine rek Yàlla na la Yàlla may ndam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay ca bay ji de.
Di nuyu bu baax, di woo waa Gàddaay aussi. Maa leen di woo, di woo waa Escale yëpp. Woote bi jël naa ko, jox naa ko gii tasal ma ko ci kër gi. Ñëpp nag tout. Waaw, tout. Waa Apix maa leen di woo ci combat bi.
Jërëjëf. Ay ca.
Combat bi nag moom dina neex de. Ay baaram mbay yu bees tàq laa génne.
Waaw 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 waaw. Yow moom xaw ma la kàddu gi daan
Bees pullu. Waaw. Ay baaram mbay yu bees tàq laax laa génne.
xaw ma kuy daan waaye di nga ñam waaye xaw ma kuy daan waaye tuusam dina neex moom.
Maa ngi woo waa Ndar nag.
Waaw, loolu moom leer na moom.
aja Mbaye.
Ay ca.
Waaw, maa ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi te wér, ak sëriñ Mbaye Sy Mansour ak sëñ kii Maay Ñas ak mboolem xalifa zaro yi ci dëkk bi yëpp ak kilifa yi aada yëpp. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak tal. Di woo tund jandar bi yëpp, di ko commencé ci Kër Moussa gi ma dëkk, 50 Xoddu ba Bayax, Daara, Kër Gilaay, Kër Seega, Kër Yaaxam, yaa ngi dégg, Kër Madaar ba Jandeer ba Kayaar, xam nga dem ba tund jandeer bi yëpp daal, tund jandeer bi yëpp bàyyi ma ba Thiès ba Pout ba Sébikotane, maa ngi woo ñëpp ñëw jàppale seen doom, seen rak, seen jarbaat, seen lépp, ngeen jàppale ko ci combat bi, suñu borom may ñu ndam. Yaa ngi dégg, di ñaanal sama doomu ndey Boy Balde, dafa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd le 24 juin bii di ñëw. Balla 3, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la ndam ci combat bi nga jëm.
Laay Pythagore, sama grand, suñu lépp, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Jamteere, suñu grand, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko combat parce que gëj na bëre te champion la ci làmb la bokk.
Jërëjëf.
Waa làmb gees. Tony Junior, ñu ngi koy ñaanal jàmm moom tamit.
Jërëjëf Bamba.
Di woo ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal.
Jërëjëf.
Di ñaan nag suñu borom may ñu ndam ci kaw waa ji, incha Allah.
Waaw Bamba, looy la lan ngay dénk famille lamb? Di kontaan nag ci yow aussi. Yow moom sama doom la, comme ni Modou Mbaye nekkee sama doom, Papa Sale bi ni mu nekkee sama doom, ak xale yi ci làmb jëm, ñoom Modou Anta, Lamine, ñoom ñëpp. Mais moom sama doomu bopp la. Bamba, kontaan naa. Lan ngay dénk famille làmb?
Waaw, jërëjëf père, kontaan rek ndax Zal yeyoo na ñu jàppale ko, parce que Zal à chaque fois moom mooy lebal làmb, mais làmb lebalagu ko.
Làmb koy rewee ci.
Waaw, mais ki defal journée jàmbur, journée am taxul ñuy wax. Parce que Zal jàmbaar la te ndaanaan la. Mais Pape Alé, ñu ngi koy gërëm bu baax, ah, di ko sant. Te mbër yi tamit nañu xam drapeau ki ñuy bëre, ki ñuy bëre jàmbaar la. Drapeau ki ñuy bëre borom social la, drapeau ki ñuy bëre gaynde la te ndam la bëgg. Kon combat warul yomb. Ah, ñuy gërëm képp koo xamante ni tamit aussi yaa ngi teewoon fii, bokk ci axlu làmb, père.
Waaw fils.
Dañ lay gërëm bu
Jërëjëf Bamba, yow sama doom nga, sama xarit nga.
Yow à chaque fois, père wax na ko léegi, yaa Yaa ngi ñuy seetaan.
Tu es mon fils, tu es mon fils. Ndeysaan.
Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu. Jërëjëf, di gërëm bu baax sunu tambour majeur yi Kéba ak ñi mu àndal, di gërëm Papa Ndiaye Aïda Mbuub Njaxat. Lii tey mooy face to face bi nga xam ni moom lañ lay jëlal fii arène nationale, di leen jox nag le 13 incha Allah rabbi ci drapeau moom mi mu drapeau Pape Alé Niang. Jërëjëf la RTS. Quand c'est très important, c'est la RTS, mais quand c'est neex, c'est Caxabal. Merci beaucoup.